Dinañ ci am njàngat bu am solo buñ ci mën a tirer.
Sotti na ba pare.
Imam, Balaa li ñuy dooree waxtaan wi mooy dañu gis nga raar trop ci débat public bi. Gisatuñ la daanaka depuis gàmmu gaak léegi. Fan la imam nekkoon ak li fi jot a xew yépp ci ay points d'actualité?
Waaw, Yàlla dafa dogal dama am gan. Dama am gan bi ñu nee des na un mois pour ñu gàmm. Gan gi nag dëkk bitim réew. Yàlla dogal mu ñëw. Bi mu ñëwee tombé gàmm gi juste. Parce que bëri na ñu ma ciy poser question, di ma ci interpeller depuis ba Màkkatal Mukarram. Am ñu ci demoon ba am ci jaaxle, mais il faut nga leeral li du doon woon sax xañ na lee luy jar ñu koy indi, waaye li arab di wax naan maarifatul asbaabi mu'inatun ala taay. Yàlla dogal gan gi ñëw. Gan nag boo ko amee da nga koy gàttandu, teeru ko, teral ko. Ba Yàlla dogal bi ñu jógee ci gàmm, ñoo nekkandoo gàmm gi. Maa leen dalal.
Yaa ñu dalal.
Presse bi yëpp maa leen dalal.
Dal bu am solo sax.
Kon maa ngi def naa ak yéen ay émission. Dafa tolloog ni sopp gu ñi ñu nit ñi sopp. Moo tax bu ñu toogee 2 ou 3 jours dégguñu ñu ak yi fi daw ci diggante bi, danañ poser question, laaj. Ay gannaaw gi nag bi ma paree gàmmu gi, ñu àndoon dem Màkkatal Mukarram, def fa presque 15 jours. Loolu moo tax ñu xaw a gëj a feeñ ci li nga xamante ni mooy plateau yi. Kon li ñu leen indil mooy sëri ca nuyoob Seydina Muhammad, wala delloo nuyoo Seydina Muhammad. Li ñu leen indil mooy sëri ca bi nga xamante ni mooy sëri ca Kaaba ga. Ñaanal nañ leen fa ak ñi ñuy seetaan ñëpp, ñaanal nañ leen lépp lu ñu leen ñaanal, Yàlla na ko Yàlla def. Ñaanal nañ réew mi itam ak ki ko jiite muy Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am président Ousmane Sonko ak gouvernement am yëpp. Ak ñun ñii tamit nekk ci suñuy bët ak suñuy nopp jëme ko ci ñoom ak yéen ñi tasaare xibaar bi, fàttewuñ kenn.
Kon mën nañ jàpp ne raar bi, imam dafa nekkutoon ci biir Sénégal.
Non, nekku woon Sénégal vraiment.
Voilà, nga nekk fu sori daanaka, yu bëri xew sa ginnaaw. Am na fi ay nit yu ñu jotoon a convoqué, ñi nekkee ci presse bi ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck, ñi nekkee ci kujje politique yi ku ci mel ni Bougane Gueye Dany, ñu convoqué leen, mais aussi am ay sorties yu bëri yi nga xamante ne am na ko de loin. Fa nga nekkoon, naka nga doon jàngatee situation boobu?
Waaw, loolu mënul ñàkk parce que réew mooy doxe noonu. Réew dafa am lu ko tënk. Li ko tënk bokk na ci benn point bi muy justice. Gannaaw état bi ko jiite ak branche yi mu yore yëpp. Lii ngeen di doxal tamit ci la bokk. Waaye Yàlla dafa dogal bu ñu delloo gannaaw ne réew mi daan doxee tey, Mouhamed, réew mi doxeetul noonu. Mooy ni réew mi léegi li ñuy wax justice daf fi nekk loo xamante ni dafa am liberté, ñu jox ko liberté totale. Ku mu neex nag mën nga jóg ni loolu amul.
Waaw, am na ñu jàpp ne fi mu toll nii justice bi fa mu nekkoon fa la ne ba léegi.
Loolu moom ca jamono Yàlla. Ba fii may wax ak yow, amul dara lu Yàlla di tëral te amul lu ñu koy critiquer. Amul dara loo xamante ni nit dana ko tëral te amul ñu wax contraire ba. Mais ku xool réew mi ni mu doon doxee ci wàllu yow mii Mouhamed, boo génnaan sa kër jubal si fii, y a 2 ans wala 3 ans, depuis 2021 ba fii may wax ak yow, boo xoolee génn ba nga daan génn jubal si sa kër fii bokkut ak génn bi ngay génn léegi jubal si sa kër. Li ko waral mën naa la ko wax.
Lan moo indi soppite boobu?
Waaw, li ko waral mën naa la ko. Boo mosaan a génn sa buntu kër, da nga gis lu mat juróomi oto gendarme wala ñaari oto gendarme ñi taxaw ci angle yi, gauche, droite. Yow da ngay tiit sax, foog ne dañu nekk ci alerte, foog ni dañu nekk ci va-t-en de guerre. Mais tey loolu bu demee ba dañ, mais am na lu koy wut, mooy ni ñee justice bi ñu yoroon dañ ko doon utiliser pour seen propre problème, régler seen propre problème. Moo tax loola doyu leen, dañuy jël ñeneen ñoo xamante ni dañ leen di teg ci mbedd mi ñu lay contrôler. Léegi nag wutatuñ ñun ku ñuy teg ci mbedd mi.
Mais est-ce que boobu nekkutoon situation moo tolloon foofu pour ñu indi ci réponse jatu ni sottet? Parce que boobu tàmm nañ di gis saa su nekk am ñuy wàcc ci mbedd yi di taal. Est-ce que nekkutoon mesure préventive la woon?
Waa, xam nga, gis nga taal bi ñuy wax, bu amee rek am na lu ko waral. Parce que sénégalais du toog rek jóg am sañ-sañam ak ni mu bëggee lu kere. Sénégalais li mu bëggee lu kere ak lu ko noppal. Gannaaw bu liggéeyee ba pare.
Ni mu ragalee fitna.
Non, gannaaw bu liggéeyee ba pare. Pays de teranga la ñu wax, Mohamed. Bu demee tey bay jóg, xolam métti, mu jël pono wala mu jël essence sotti ca taal, mais kaka ka teg la ñu war a xool d'abord.
Kon buñ ne dañoo yor état boo xamante ni de yoruñu état de démocrate, mais dañuy yor état boo xamante ni tey état boobu li mu jël mooy nooteel teg ko. Léegi nag sénégalais kenn du ko noot. Loolu moo indi coow li, kenn du ko noot. Du ma nangu mukk yow ñu lay noot. Ñaar yi dafa am. Sénégalais doo ko noot, du nangu mukk nga noot moroomu nawleem. Tey bu fekkoon ni yow dañ la teg lu teguwul te yow nga nekk ci dëgg, Sénégal yépp ay wàcc jàppale la. Loolu moo waraloon li nga gis mooy ni nañu egg ci wax ji rek du ci baaraam. Teg nañ lu teguwul Ousmane Sonko, booba nekkagul premier ministre. Léegi nag loola askan wi gis ni lii dañ ko teg lu teguwul, Yàlla xam ni dañ ko teg lu teguwul, Yàlla mi xam ne dañ ko teg lu teguwul moo dugal ci xolu ak xelu askan wi ne leen lii bu ngeen ko nangoo rek Sénégal dana jeex te dana tàkk. Kon balaa muy tàkk, taal leen pono yi, comme que ñoom dañu ragal taal pono, ngeen face à face ak ñoom, defante kook ñoom ba mu saf sap bu ngeen bëggee changement.
Donc da nga jàppoon ne réponse la moment boobu.
Ah oui, ah oui, réponse boobu mooy réponse bi nga xamante ni moo ñu may tey ñu génn ci guute gi ñu nekkoon. Moo ñu may tey ñu génn ci li nga xamante ni mooy li fi xewoon. Buñ ko toppee émission bi ci lay yem. Waaye li ma la bëgg a wax mooy wa in ta'udu na'ud, bu ñu delluwaatoon def li nga xamante ni ñoom moom lañ defoon, xale yi delluwaat wàccaat ci yoon wi.
Xale yi delluwaat wàccaat ci yoon bi. Am na ñu jàpp, rawatina ñu nekkee si kujje gi, ne yéen daanaka justice bi fa mu ne woon fa la nekk ba léegi. Sànq yaa ngi ci doon développé mais jotoo woon yeggal. Ñu jàpp ne amul changement, peut-être am na ku fi nekk, am na ku koy jàppaloo. Arrestation ak convocation yi fi gis, ñu jàpp ne lu ci ëpp Ousmane Sonko moo nekkoon ci ginnaawam. Ban réponse ngay indil jëmale si ñooñu?
Ana procureur bi daan jàpp jamonoy Macky Sall?
Changé nañ ko, ma nga Tamba.
Ana juge bi daan tëj lu jamonoy Macky Sall wala bi daan jugé?
Maham Diallo ma nga Tamba moom itam.
Kon changement am na. Parce que ñoom dañoo jàppoon ni dañ doon toroxal askan wi. Askan wi sanctionné leen ci 54% yi. Léegi askan woowu sanctionné leen nag, léegi moo leen yóbbu tey ñu toxal leen ba Tamba. Toxal bi c'est pas gratuit. Toxal bi du toxalu yokk sa grade.
Da nga jàpp ne am na lu ñu doon def ci seen liggéey.
Mais amul jàpp, loolu dafa am, dañ doon toroxal justice ci réew mi.
Kon ñuy wax sanction, da nga ànd ak ñoom ci loolu.
Amul, non, amul ànd, dafa leer. Am na loo xamante ni ku koy wax ak ku ko dul wax, yow li nga jàkkaarloo moom, lii dañ ni vert la ak mauve ak marron ak noir. Mais mënoo faa dindi lu dul vert, marron, mauve. Dañ daan toroxal askan wi te teguñu ko ci yoon. Da ngay seet ki sant Sekk la xawma. Da nga daan ñëw ñu ne mu ne mu toog ak yow naan la pourtant de li ñu la fi indee du dara, fekk ma ngay bind la mu bind. Ah mais garaawul, lii dana jàll. Ngay am espoir. Mu jekki ba mu yàgg ne la am signé, looy signé? Mandat de dépôt. Loolu am na fi wala amu fi?
Am na ñu ko décrier.
Non, amul lu ko décrire. Da ngay nangu ne am na fi, ñu avancé dem. Fekk ñu fi nit biir këram mu toog ki doomam. Fekk ñu fi ko ëmb bay waaj a wasin. Fekk ñu fi koo xamante ni mu ngeeg doomam, ñu laxas ko dugal ko kaso. Fekk ñu fi kuy dox soxlaam ñu kar ko. Lu ma def ñu mbéj la. Seen naataango bi nekkoon Seneweb.
Absa Anne.
Absa Anne, de passage maa ngi koy nuyu. Ak seen beneen naataango boo xamante ni def nañ ko fi loo xamante ni yéen ñëpp seen xol a metti te defuñu waxuñu. Loola nag li ko waraloon moo nekk not askan wi, moo tax sanction wàcc. Ña ko doon def ñépp ñu boole leen buub, mënuñu leen a dàq, mais ñu toxal leen ba ñu xam ni dañoo def lu jaaduwul.
Dañoo def
Tey ñooña nag ñoo jàkkaarloo Bougane tey, danañ ci egsi ci kanam.
Kon jàpp nga ne changement am na ci justice.
Ah oui, bu baax a baax a baax a baax. Demal kenn tooñ la nga dem ba xam nga farak Ousmane Sonko. Nga dem tooñ kenn nit, nga yaakaar ni far gi nga farak Ousmane Sonko dara du la ca fekk, boo demee tëdd kaso.
Lan nga ñu mën a jox comme takk ñu mën si ne justice am na changement?
Waaw, mais xoolal changement Xoolal ni ñu ko def jotaay bi nga xamante ni bi Diomaye ñëwee def na ko.
par rapport ak li fi jot a jaar.
États généraux de la justice.